Actualité phare yi tukkee ci suñu people yi, waaye duñu yem foofu rek, ndax samedi bu jot itam dañ fiy dalal ab ndaanaan ba nga xamante ni il a eu à faire l'actualité pendant toute la semaine. Tey nag ki ñu fi dalal moom, bu biggi excusé wu ba pare dinañ leen ko présenter, ndax xam nañ ni namoon ngeen ñu lool samedi dernier.
Ma def man bay excusé wu.
Yaa nekkoon ci say yow. Ah, samedi dama la woo nga ne da nga inondé de te tawul.
Non, inondé, inondé. Waxoo ma waxu clim bu paan wala dara, nga may waxu inondation.
Ah waaw, wala yooyu rek, sa maaj bi nee nga dafa effiloché wu.
Man daal dëkkuma si sous-sol daal man.
Nelawoo. Ay ca nuyoo bi mu ngi ñaaw.
Ay ca may nuyu téléspectateurs yi nekk di ñu rejoindre sur la Sen TV actuellement.
Ñaaw de.
Il est midi. Midi nag moom bu jotee boo añul, wax dëgg Yàlla nag maa ngay waajal añ nag, di nga toog seetaan lii di 100% buzz. Waaye tey bisu tey bi dafa am gan gu ñu dalal, ndax dafa baax ci lépp lu am ci réew mi, muy coow di xeex wala ab wax joo xam ne dafa daal di jib, ñu indi koo xam ne dafay leeral, mu nekk benn camp adverse wala camp boo xamante ni rek ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo di daal di jotee. Xam naa rek na fi jee ñu introduire suñu invité nag.
Aïcha, suñu invité nag moom Faramareen bi la, c'est l'ambassadeur, loolu la wax boppam, nee na il est l'ambassadeur des Faramareen, waaye itam bokk ci les plus belles voix pratiquement de ce pays et surtout de la nouvelle génération.
Faramareen bi. L'ambassadeur.
Moom révélation la woon ci at yi ñu génn, waaye tey jii moom mën nañu jàpp ni moom Mandiaye Seck confirmation la. Mandiaye, na nga def?
Salaamaaleykum Nafi, maa ngi lay ziar di nuyu waa 100% Buzz yëpp, di nuyu encore yow Nafi sama jigéen, di nuyu Biggi moom nag sama waay la, di nuyu waa Sen TV, kilifa gi, kilifa yi ci mel ni Bougane, ci mel ni Momi Dani Gueye sama mag, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax te yàgg, muy comme slogan bi may wax à chaque fois rek. Di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, suñu yaay, suñu papa yi, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, bu ñëpp amee jàmm ñun Sénégal dañuy am jàmm. Yàlla daxal ñu mbas mi nag, ndax gis nañ deuxième vague bi, ravage yi nga xamante ni mu ngi koy tàmbali di def, di encore inviter tous les Sénégalais à ce que ñu respecter les mesures barrières, surtout le port du masque.
Oui, surtout ndax masque dafa nekk lu am solo, parce que tamit ku la neen sangul sataar la la bëggal, te boo moytuwul feebar bi nga xam ne mi ngi yóbbu xale yu, rawatina mag ñi nga xam ne ñu ci bari ku ci xas ba commencé am yenn séquelles yi lu wuute ak feebar bi, boo ko fa fekkee da koy daal di fa dax daal yóbbaale la. Balaa caag nag fagaroo gën faju, ni ko Youssou Ndour doon waxee suñu papa ji.
Bigué.
Waaw.
Mandiaye ngi nii.
Mandiaye ngi nii nag. Mandiaye, coow li bëri na rek.
Temps yi moom xew nga moom.
Non mais temps yi nag.
Ah, gaa di Baye Sall foor na de.
Ah, wax dëgg neex Yàlla te
Buzz bi nag, est-ce que du bat nag buzz bi?
Waaw.
Buzz bi jege na bat buzz de.
Non, ah man daal.
Ah, sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, comme liggéey moom seul le travail paye. Loolu la ñu wax. Kon kay nañu liggéey rek.
Mandiaye loo fi travail? Mandiaye lu mu fi travail ba war a wax ay seul le travail paye?
Bi ngay De.
Liggéey bi nga wax moo tax ma jaar foofu.
Ah dëgg la, mais xam nga ñoom boo leen taggee tuuti ñu yéegaale succès. Ay seul le travail. Mandiaye loo fi travail? Ñetti single arrête.
Il fait partie des artistes en vogue, xëy na loolu la.
Ñetti single, le travail paye.
Waaw, bu liggéey bi bu jaaree yoon, staff bi nekk sa ginnaaw dëgër, comprendre nga, lu ñu la digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Yaakaar naa ni buntu boo fëgg rek wala yoon boo jaar rek noonu la.
Staff bi moom on reconnaît que baax na guddi yi ñu toll, parce que ñëpp gis nañu ci élan bi nga xamante ni moom nga nekk. Mais coow li, Mandiaye Sidi Diop, vraiment waxante yu rëy, yàqante bu demee nag ba ngeen demante ci en venir au main, ça devient quand même grave. Est-ce que mën nga ñëwaat rek rapidement ci li waral xëy na ñu daje fi tey ngir waxtaan, pour nga leeralal say fans quand même, parce que Mandiaye Sidi dóor na ko mu daw, wala Sidi Mandiaye saaga na ko mu dugg ci otoom tàllal, yooyu yëpp itam bëgg nañ ci indi ay bëgg nañ nga indi ñu ci ay leeral.
Xeex bi daal. Nu mu demee?
Waaw, xam nga man moom ni ma yaroo ak ci liñ ma yar noonu rek laa mel. Ku xam Mandiaye Seck xam ko ci yar, ndax Papa Ousmane mi ma jur mësul bëgg tooñ, mësul bëgg mag da nga koy jox cër bi mu moom, rakk da nga koy jox cëram. Loolu lañ ma yare, ci loolu laa xam. Waaw, Mandiaye dafa génn këram di seeti benn xaritam bu ñuy wax Modou Amar. Et bi ma ñëwee ba intersection rond-point Brioche Dorée bi nekk Almadi, ci laa sentir ni man am na benn oto bu may topp, mu teg ma ay faar. Taximan mi kon ne dugg ba ci koñu gendarmerie bi, ñoom ñu oto boobu dem ma topp teg ma ay faar, ñu doublé, ñu taxaw sama kanam. Ci laa xam ni ñoom la. Mu wàcc moom ak videur Moom Sidi ak ñi mu àndal ñëpp.
Ñoom wala kenn la? Ah kon moom dafa am ñu mu àndaloon.
Waaw, am na ñu mu àndal.
Waaw, ñu bi ñu wàccee, mu ñëw saaga, jaar fu ñaaw, ne ma ci télé bi ngay nekk di wax fii, boo fi waxee xam nga ma xam ni man ñi mu àndal bari nañ, plus de sept personnes, xaw ma six. Ma noppi jàpp sama ñaambur.
Boo fi waxee ñu poobar la daal maanaam.
Waaw, ma noppi jàpp sama ñaambur.
Ñi mu àndal dañoo gànnaayu wala?
Mais maintenant yow da nga wax wala?
Waaw, mais ñi ma àndal tey, Koroko videur bi muy àndal paaka la yor, ñëpp xam nañ ko.
Réew mi nag, ana loi bi? Ko yaa ko gis mu
Ñun dañuy musique bigi, ñun musique dañuy musique, làmbuñu.
Ok.
Moom boo demee tey Dakar Actu, paaka yu la yor ci foule bi, ñëpp gis nañ ko. Comprendre nga? Bi ma duggee ci koñ gendarmerie bi di dem, mooy comme li ma la wax, ñoom ñu dab ma, nekk sept personnes.
Mais te blocage mbéjee fay.
Yaa may dégg? Bi ñu nekkee sept personnes, ma xam ni man su ma wàccee di jàppanteeg Sidi, xëy na man mun naa am problème. D'accord, ñu ngi wax sax damaa daw, waaye daw ba rëcc nag ci ngóor sax la bokk.
Waaw, kon instant boobu ñoom ñu intercepté la, Sidi ak sept personnes yi, da nga mujjee daw parce que ñoom dañoo
Mais daw bi dëgg la.
Comme nee nañ damaa daw, daw ba rëcc ci ngóor la bokk.
Mais yow da nga daw wala dawoo?
Man maa ngi ci taxi bi toog.
Mais dégg
Ah, ba tey wàccoo taxi.
Ba ni may wàccee Ba ni may wàccee taxi bi di sonné ci buntu kër gi, ñoom Modou Amar di mu gardien bi di mu ubbil.
Mais kon ba tey defoo dara, benn action.
Bi ma duggee ci biir laa woo sama staff. Woo sama manager Baye Zal.
Baye Zal daal nga woo.
Ne ko maa ngi fii Almadi kër Modou Amar, mais gars yi dañ ma koj. Te xam naa ni ñu ngi ci ginnaaw fenêtre bi taxaw, moo tax may wax ak yow nànk.
Léegi Modou Amar Moom lu mu wax moom Modou Amar?
Moo tax may wax ak yow nànk. Modou Amar génn na, gis nañ gars ñëpp gis nañ interview bi mu def.
Mais comme ay voisins lañ, mënoon na leen.
Woon na ko, mais Sidi da ko coupé deux fois.
Ok.
Jëlu ko téléphone, da ko raccroché au nez. Comprendre nga? Man bi ma woowee Baye Zal, nànk laa doon wax parce que damay bañ ñu dégg ma, parce que ñoom ci suuf lañ dëkk. Te fenêtre bi dafa jege mbedd bi. Fi ma toog ci salle bi. Woo gars yi, ci la gars yi ñëw. Gars yi nag bi ñu ñëwee, videur bi ak ñoom ñëpp dañoo daw dugg ci biir kër gi. Parce que gars yi bi ñuy ñëw, presque trois oto egsi na ci koñ bi.
Baye Sall bi muy ñëw dafa ànd ak trois oto moom it.
Gars yëpp ñoo ñëw, ñoo taal oto yi ñëw.
Da ngeen doon jouer match wala lan la moom?
Tupac ak Biggie de la ma
Waaw, parce que li ma leen expliqué, c'est normal gars yëpp ñëw parce que ñoom ñëpp ñoo ma ko.
Ok.
Léegi bi
Man li may wax du ay fen.
Non, yow loo wax dëgg.
Man du ma fen parce que xaw ma ko. Li am réalité bi laa jaar ci digg bi.
Léegi bi ñu yegsee.
Bi gars yi yegsee, ñoom dañoo daw dugg seen biir kër tëju. Gars yi taxaw ci bunt kër gi, ñoom kenn génnul.
Mais il paraît que gendarme yi dañ leen interpellé, laaj leen. Ñu joxe beneen version.
Waaw, non, Ñun bi ñu demee, ñun bi ñu demee ci la gendarme yi ñëw foofu, dégg naa.
Ok.
Boobu ñun fekk na dem nañ.
Ok.
Te ñun dañoo juwaatloo ak gendarmerie parce que ñoom bi ñuy ñëw foofu, ñun après bi ñuy dem, Baye Zal jaar na, maa ngi gis mu jaar ci gendarmerie, mais fekk fa kenn.
Ok. Yéen bi ngeen lijjantee seen bopp ba kan ba gang bi ñëw, ba ngeen tiital leen bañ daw, da ngeen a daw dem, da ngeen a dem balaa coow li di jëpp.
Non, ñun après dañoo dem parce que ñoom.
Ñoom ñoo daw daal. Ngeen xaar ba sonn dem seen yoon.
Voilà, très bien.
Ok, léegi maintenant yow dégg nañ ci ay kàddu ne sa manager bi mu ñëwee nag dafa semer la zizanie foofu, di saaga ay ndey naan génn lii loola. Loolu tam est-ce que mën nga ci indi ay
Waaw, bàyyi bi ma teewee daf na ma génnal, ku la laal ma waaye mer. Est-ce que comprendre nga? Parce que c'est normal.
Ci koom la de moo ko def.
C'est normal parce que moom ki mu yor moom mooy xool ci lu muy dugg wala ci lu muy génn.
Yërëm na la rek ni ñu
Parce que nit boo ko yoree tey, yaay ndayam, yaay baayam. Musique nag nii la. Balaa muy neex faa mu metti.
Mais ñoom Jaay nañ la doole ah.
Mais garaawul, musique balaa muy neex na fi, il faut que mu metti.
Waaw, mais nag il faut dire que Sidi aussi, tu l'as assez provoqué. Mandiaye, toog nga ci télé yi yekk Sidi musiba, ñëw nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ lii loola. Maintenant xolam tàng, mu dajeeg yow fu kenn newul nag. Ne la boo waxee ma rey la nga ruux.
Waaw, xam nga loolu tey.
Est-ce que moom kese la?
Su ma su foofu su ma dawee ci ngóor la bokk, d'accord. Mais su doon moom kese la, man ak moom, mën naa ne du ko def.
Ah, boo dajee woon ak Sidi.
Waaw, ñun ñaar kese moom du def loolu. Mais nag ñi boo ànd ak ay nit, et c'est normal boo defee yenn en fait man su ma tëboon tey Sonko wala ma tëb jàppante ak moom, mën nañ ma téye vidéo boo xamante ne toll na ni kër gi.
C'est quoi ton problème avec Sidi Mandiaye? Lan mooy racine problème? Parce que nag
Man awma problème ak kenn.
Mais non, am ngeen problème nag. Xam nga lan moo tax bigi?
Xam nga lu tax man la Waa, xaaral.
Eh ben non, mais ma yeggale nag, dañ yaa ñuy tontu nag, ah, ñuy tontu dëgg.
Waaw.
Invité nañ la fii benn télé, nga ni Wally du moromu Sidi, ku koy tàqale ak Sidi lii loolaa.
Wala gaaw.
Dem nga feneen ne ñoo taal seen propre bombe, bëgg a sonal nit ñi, seen audio yi tas ci dëkk bi. Dem nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ, il faut que ñu boobu ba tey yaay def ay attaque personnelle nag, di wax ay tour, di leen ko viser, te ñoom dégguñu leen benn yoon ñu wax ci yow. Est-ce que du nag loolu moo tax ñoom ñu seen xol tàng, wala da nga nekk di tooñ?
Wala da nga dégg ñuy wax ci suuf te tàllaluñ leen micro bokk mbaa ñu lay woo di la instant.
Voilà, très bien. Yow bi wax nga lépp.
Ah, noonu la demee.
Man sama kër laa toog. Lu waay wax rek dégg naa ko.
Attends, xaaral, Mandiaye, dañ lay lancé ay pic, dañ la yónnee ay audio?
Est-ce que comprendre nga?
Dañ la menacé, dañ la woo téléphone wala?
Ñoom fa ñu nekk, kër ga ñu nekk toog di wax. Loolu luñ fa wax mu yendu ci man.
Mooy sa kër xarit bi.
Mais ay lan la ñuy wax xanaa?
Lan la ñuy wax?
Non, par exemple ñoom kër ga ñu nekk toog di wax, ñoom luñ fa wax muy mu France ci man.
Waaw, mais ma ne ay lan la ñuy wax ci kër ga?
Non, dañuy wax
Ba waral nga war a génn yow di wax.
Dañ lay yàq di wax ci yow sa divorce beeg yooyu.
Bon, voilà, en fait man tey boo waxee ci man lu ñaaw, dama lay bàyyi ak Yàlla. Parce que moom, parce que dama lay bàyyi ak temps bi sax, temps bi day juger après.
Ok.
Waaw, mais lan la ñu wax exactement? Boo ñu mënee citer, peut-être wax nañ ma lii, moo ma metti, wax nañ ma lii, wax nañ ma lii.
Lan la, lan la? Parce que fait bu récent ci yow sa divorce la.
Waa ñoom fi mu nekk nii, Mandiaye Seck mooy seen problème.
Importance bi nga amul bu ko jox sa bopp tiital na ma de.
Non mais nag man bon joxuma sama bopp importance. Man tey liggéey naa loo xamante ni bon sénégalais yi ñoom ñu ngi jugé, ñu ngi xool. Mandiaye am na album, bul fàtte lool. Yaa may dégg. Def naa tey ay morceaux yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy apprécier, bëgg nañ ko. Souleymane sama rakk la na fi.
Souleymane man.
Jules sama rakk la, ànd naa ak moom, def nañ liggéey ñun ñaar, comprendre nga? Liggéey nañ benn moment mu am lu ma apporter. Tey keneen ñëw na di liggéey ak man.
C'est vrai que bi nga fi njëkk ñëw moom nga àndal.
Voilà, très bien. Keneen ñëw na tey di liggéey ak man, ñëpp gis nañ liggéey bi may liggéey. Su ma toogoon jàpp sama ñam wala ma toog yaafuus, comprendre nga? Tey kon bon lii yëpp du am.
Mais moom nee na nga liggéey nag, ñëw na fi toog wax de.
Waaw, moo
Nee na li
Nee na daal
tax.
ngay wax dañ la koo wax loo man Souley awalaay mais
liggéey moo gën.
Waaw, loolu xelam la ak xalaatam, comprendre nga?
sécurité rek.
Mais Mandiaye mi ngi liggéey liggéeyam, man lépp lu may wax man la engagé, comprendre nga? Voilà.
Ayca Biggi, xanaa nga jox ñu rek actualité people yi le temps que Mandiaye soufflé tuuti,
Waaw.
Waaw.
ñu continuer parce que nag tey waxtaan bi ah gëdd la de.
Et puis Sidi na bàyyi faux. Ndax waaw, na bàyyi faux, xam nga faux baaxul, faux baaxul.
Nga ne Sidi dafa foo.
Man musuma gis ci àdduna artiste bu foowee ni Sidi. Mais waaw, musuma ko gis sama àdduna. Artiste da ngay wax dëgg, nit ñi xam ne yow yaa ngi wax dëgg.
Moom lan la wax?
Tricher baaxul ci artiste.
Lan la wax ci coow li?
Est-ce que comprendre nga? Tey nga ay taximan daf may bégg, yooyu amul sens. Nit da
Ah, taximan bi nga duggoon moom lay béggee nag. Ah nag Mandiaye ba taxi bi li mu tegu sa son moo tax.
waaw non mais déglu taxi bi ñun ñaar ñoo ci nekk. Yow yaa ngi taxaw ci kanam taxi bi yaa ngi lay piip naan la booy wàccal tali bi, xamul la, xoolu la sax balay xam.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Taximan bi maa ngi moom ñoo toog di waxtaan ba fi ñu jëm. Nga taxaw digg baare tali bi taxaw, taximan naan la di la piip naan la wàccal tali bi, naan la man la Sidi Diop fii koñ bi maa ko moom.
Ah ouais?
Taximan mujjee énervé wàcc na la booy wàccal tali bi, nga naan man la Sidi. Tey nga bëgg a toog ci police bi du.
Waaw, mais kon coowal ay audio yi, taximan bi moo ne Sidi Mandiaye ngi nii. Man nag tiit naa ci réew mi de, tiitaale ci presse en ligne bi tamit.
Mais je ne comprends pas. Yow dañ la héberger yow.
Ah eh
Kër Souleymane nga dëkk, foo dëkk? Mais kër Jules la dëkk.
ah,
Man de comprendre tuma def. Yow xaaral, léegi kër Jules ak kër gi nga demoon dafa am différence.
nga ni Sidi kër, non, Sidi këram la dëkk.
Kër Jules ak kër gi nga demoon dafa sori.
Même koñ la. Mbedd bi nag mbedd buur la bigi, mbedd Sénégal.
Ok, comme nga jóge fii.
Ko moom.
Kenn.
Kenn.
Kon man am naa droit circuler fu ma neex.
Mairie bi de moo koy assainir.
Mooy Baza li mu taxaw ñëw na ma kaay taxaw fii. Mbedd bi mbedd buur la, ku la laal dina xam lépp dëgg la.
Ok.
Léegi nga ni Sidi fu mu dëkk?
Am na yoo xamante ni sénégalais yi man boo ma dégloo may wax wala nga seetaan ma may wax, di nga xam ni man li may wax amul. Mandiaye man foowuma, man du ma wax lu nekkul ci man, damay wax loo xamante ni mooy réalité.
Waa nga ni Sidi fu mu dëkk yow?
Mais Sidi kër Jules la dëkk.
Waaye yow ku la ne kër Jules la dëkk yow?
Mais kër Jules la dëkk na fi fa lay fanaan chaque jour. Ñu héberger la nga bëgg ma yàpp yow.
Waa ku la ne Sidi héberger Jules nag?
Mën na ne Sidi de mën na jël appartement.
Na fi kër googu kan moo fa nekkoon?
Ah, man réew ma ca kër ga xaw ma sax fu mu dëkk nag, wax dëgg Yàlla man moom.
Waaw non, dafa nag ñëpp Sénégal gépp xam nañ ni Mandiaye Seck moo fa nekkoon ak Souleymane.
Ah bon?
Mais oui, Non, man Souleymane, man bi ñu bokkee kër gi, maa ngi moom, ñun ñaar ñooy gérer lépp li ci xew.
Kon yow tam dañ la héberger woon.
Ah, yéen a ko doon fay. Ok.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Souleymane sama rakk la. Souleymane sama rakk la.
Révélation yi métti sama Man di bëri na.
Te sama rakk lay mës a doon ba suba.
Te da ngeen bëggante.
Moom mi may seetaan, moom xam na, man xam naa.
Moom tam lii la wax de bi mu toogee fii.
Mais voilà.
Sa yaay leen boole.
Moom tey moom mënu ma waxal lu ñaaw, man mënu ma ko waxal lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que xamante nañ ñu ñaar. Kon àdduna foo baaxul. Na lépp rafet. C'est très important. Tey ñoom, tey Basal mi nga xamante ne man bi ma àndee ak moom dama ko respecté, xam nga lu tax? Moom titre foncier la am Sénégal.
Ku fay amul.
Yàlla nañ ñaan, mais nañ ñaan Yàlla ñun am loolu.
Ajaratu may.
Ku fi amul titre foncier ci réew mi.
Yaa may dégg?
Ñi amul.
Tey man amaguma kër.
Mu ngi ñaaw de, Mandiaye.
Non, attends, man amaguma kër bu moom moomal sama bopp.
Mu ngi ñaaw de.
Liggéey boo nit booy liggéey, da ngay liggéey loo xamante ni sénégalais yi ñoom tey boo demee tey ba am kër goo dëkk, wala nga tey nga dem tey ba mën a yor sa njaboot, àdduna bi yëpp na la respecté. Parce que gis nga respect, bu la ko sénégalais joxee rek, santal Yàlla. Parce que respect mooy lépp ci àdduna.
Du ñàkk kon suba teel wutal Sidi appartement, ah, parce que nag kaa bi rëy na début gi.
Man daal, man jaaxal na ma man fi mu ne nii. Xam naa rek le temps que ñuy xuus daal di ubbi li xew ci biir internet bi, ñu xool jingal bi da dugg daal ñu tàmbali ji.
Ayca, bu baaxee MD lu web tey.
Lu web tey bi nag dañ koy daal di tàmbale ak coow boo xamante ni actuellement benn sitting buñ doon am lee ci réseaux sociaux yi nga xam ne artistes yi dañ ko daal di saccagé bu baax, ne que ñoom dañoo soxla ki nga xamante ni moo di aide du président de la République, ndax ñoom ci boppam dañoo amal ab marche buñ taxawal ci mbeddu Dakar yi, ci place de l'Obélisque. Ku ci nekk doon joxe sa wàll ci li nga xam ne moo di le fait que ñu arrêté soirée yi fa daal di am. Ñoom kii di Simon bu Bisbi Klein ak ki nga xamante ni Baye Demba ak tant d'autres artistes, ñoom ki nga xamante ni moo di Momo Dieng, ñoom ñëpp ñi ngi fa woon. Ku ci nekk nag di wax naan gisatuñu suñu bopp ci li nga xamante ni moo di art bi, dara doxatul, et cetera. Parce que tamit boo autorisé wul le fait que les gens soient là pour faire li nga xam ne moo di soirée à autre ak autre chose yoo xam ne jot na fa xew ca Almadi wala yeneen boîte de nuit, ñoom duñu mën a am li nga xamante ni moo di revenu. Mais Mandiaye, gisuma la ci marché bi nag.
Covid bi, impact
Covid beeg yooyu yëpp, nee nañ ngeen arrêté lépp, yéen ngeen bañ ne du ngeen arrêté. Ngoone Ndour ne taxaw leen, ngeen taxaw jiitu ko nag. Gisuma la ci marché bi.
Waaw, metti na nag.
Saf nga ma Tyson bañ ay dóor.
Waaw, metti na nag, mais nag nañu nguur gi gestu. Parce que ñun suñu liggéey bi moom rek la ñu am. Ci la ñuy teral waajur yi, ci la ñuy teral ñi nga xamante ne ñoo ñu jege. Kon nag nañ ñu bàyyi, jot na ñu bàyyi ñu pour ñu yeggale suñu liggéey. Parce que mi ngi doon nice, tey gis ñu ku am benn feebar, xam nga, gis ñu dara dal kenn. Ñu ngi ñaan loolu Yàlla na yokk. Kon nag lii Yàlla na fi gaaw jógee. 2021 bii di at mu bees bi ñu waaj a dugg, Yàlla nañ ko dugg ci jàmm, jeexal ko ci jàmm.
Amiin, amiin.
Président nag na gestu artistes yi, waaw, c'est très important.
Bu gestu la daal, gestu say morom.
Mu gestu ñun ñëpp ak ñun artistes yëpp. Waaw.
Ay ca bigi.
Ay ci actualité bi ci topp, dañuy jógee Sénégal nag daal di jël avion laaj wàcc biir Las Vegas. Mo Gates lañ koy wax, moom na lamp yi tàkk la wax. Donc actuellement nag lamp yi dafa mel dafa fay ci digganteem ak kii di Babs Diaspora, borom Diaspora 221. Actuellement, selon Senego.com, ñoom nee nañ dafa am benn discorde bu am seen diggante ba kii di moom Mo Gates dafa débarrassé wu ak kii di Babs Diaspora. Coow li daal di ne kuru ci Las Vegas nag, lu nekk ñu ko fay daal di dégg. Ñu bëgg taal lamp yi nag xam li xew. Man, j'ai contacté la personne mu di Babs Diaspora pour xam li xew. Il m'a formellement dit que ni moom ci boppam amul dara lu mu jotee ak kii di Mo Gates. Gisante nañ même aujourd'hui ñu ngi nekk ñoom ñaar fële ca Las Vegas, gisante wala gisante fële ca New York, amuñu benn problème ñoom ñaar. Nit yi ñoo ci nekk di wax, les sites internet bu ñu gisee ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk en discorde dañ ciy bëgg a wax, ndax fàttaliku nañ ab vidéo bu daal di woon génn ci diggante Mo Gates ak kii di Babs Diaspora. Mo Gates naan ko: "Babs, baal naa la", naan ko: "Ndax baal nga Griff Sougou, ndax baal nga diw ak diw ak diw?" Ku ci nekk di ci mën a indi sa éclair ak apport. Donc mu nekk loo xamante ni daal loolu la fii indi woon ci senego.com. Ba tey lu am États-Unis am na Sénégal, mais xol moo tax américains yi mën ñoo gën a mën a avancer. Mo Gates moo ko wax, nee na sénégalais yi richesse bi am fii moo am fële ca États-Unis, mais lu tax mënuñoo avancer nag, vraiment xol yi ñoo àndul. Ba Njaay ànd nga ceem déet?
Waaw, Sénégal noonu.
Nee na li am fii am na fee daal, mais xol yee baaxul moo tax américains yi gën ñoo doxle.
Waaw, nañu yàlla nañu yàlla nañu yàlla yàlla nañu yàlla may ñu am xolu muñ.
Xam nga lu Rick Ross am man mun naa ko am.
Tey jéggale, tey baale. Parce que bu ñu ko defee rek, yaatal xol yi, Sénégal mën na neex. Ñëpp booloo doon benn. Parce que loolu mooy àdduna. Maam Abdou Aziz Dabakh Malick daan na ko wax. Baye Niass daan na ko wax. Moom Limaamu Laay, kilifa yëpp daan nañ ko wax ba ci Sëñ Tuubaa. Kon nag na ñëpp boole xol yi. Ñu doon benn. Bu ñu ko defee rek, réew mi changé.
Incha Allah dina naat daal.
Waaw, parce que xol bu rafet, lu mu la mayul du la ko xañ.
Ay ci troisième actualité bi moo di sanslimitesn.com moo ñu ko xamle. Nee na libertinage dans les établissements scolaires, Flashka ak école en mœurs légères. Maanaam benn groupe la boo xamante ni daal ñoom Flashka lañ tudd ci Instagram bi. Dañuy traité lépp luy cas yi nekk ci biir école yi nga xamante ni coow dafay commencé am, maanaam diw séq na rapport ak diw, diw am na problème ak diw, ba loolu daal di indi yeneen problème. Te ci série la dooree, série boo xam ne ñëpp ñu ngi koy daal di seetaan. Ba loolu weesoo ak ay lycée yoo xamante ni de renom lañ ci Sénégal, ku ci nekk ubbi sa groupe Instagram, ñu naan tey diw moo aaye, tey diw moo aaye. Réew mi daal bëri ay coach yu fees dell ci établissement yi.
Ban série la xanaa?
Xanaa du série Virginie.
Ah, moo war a xale yëngu.
Ay ca xale yi noonu. Looloo tax nag ab groupe ak Instagram, benn page bu ubbi daal di tudd Flash K Virginie.
Ah, xaaral ma xooli Flash K.
Xoolal bu baax Flash K. Donc cas yi daal bëri na ci réew mi, ku ci nekk ubbi sa groupe di flinguer des personnes yoo xam ne c'est des personnes yoo xam ne appelées à être très très innocentes. Ñoom ñu daal di afficher li nga xamante ni moom la ñu seq ak nit ki, wala ñaari nit ñoo jot a xamante, daal di indi coow bu rëy rëy ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci apporter sa éclair manière. Xam naa ne nag sa cas moom, ku ko affiché nga dóor ko moom.
Kan kaw kan? Ah, man tiit naa sax. Flash K Virginie laa doon seet. Te réew mi toj na nag, xale yaa ngi def yu ne. Yow Mandiaye, mbaa flash uñ la kaa? Mandiaye, est-ce que du nag Sidi li muy kii ak Mareetu nag moo tax fan yi nga kii waaye? Ah, Sidi ngi laa ak Mareetu de. Fase nga Mareetu daal, Sidi jël. Ah, Baye Sall daa mel ni mer bi looloo ko yokku de. Xam nga neexul nag nga sëy jigéen 6 mois fase ko. Ñu ne la kooku ma ngay génn nag, sa rival du moment.
Foofu baaxul.
Ah non, dañuy génn wala.
Li may wax, li may gis nga li ma concentré wu nii di ci wax. Ñëpp ñu ngi may seetaan. Na fi. Man sama papa dafa may yar.
Dëgg la.
Man du ma ñàkk respect benn doomu aadama. Te dama bëgg nit ku dëgg. Man boo dëggul sax ma ànd ak yow. Boo nekkul un homme bu ñu respecté ci àdduna, du ma ànd ak yow. Parce que sama papa yi dafa may yar ci.
Waaw, xam nga nag sa papa daf la yar. Ñun waxu Ousmane, non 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 nag, non non Mandiaye, xam nga lu tax?
Foo baaxul.
Parce que bu doon coowal Ousmane Seck la moom, dañ koy invité mu toog fii wax nag, du dëgg.
Mais lu tax foo baaxul? Foo moom ñëpp xam nañ ne baaxul.
Yaa may dégg. Tey foo weesuwul nga bàyyi tey koñ bi nga dëkk. Ah, dem di dëkk Almadi naan dañ maa sonal géejawaay bi ma dëkk.
Si dee wax loolu.
Mu ne.
Biñ nekkee ci gendarmerie bi, ñun ñëpp bi ñuy def enquête bi, mais loolu
Loolu la wax.
Loolu la ñu wax.
Trop d'information daal.
Comprendre nga. Nit du faux. C'est la première fois ma toog ci télévision waxee nii.
Da nga mer tey moom.
Nit du faux.
Tey mer nga, ñi nga àndal mer nañ.
Est-ce que comprendre nga?
Moo tax nit du faux, parce que moom dafa joxe beneen version bu wuteeg sa bopp, sa xol tàng nga toog.
Faux baaxul. Man mosuma gis ku faux ni booy Sidi Diop.
Yaa tax mu daw génn Géejawaay.
Booy na nga dëggu yow, dëggul.
Ah, bu ko def booy nag. Bu ko def booy nag.
Waaw, dëggu c'est très important ci nit.
Mooy boppam booy si.
Mais lu tax nga ne booy?
Parce que faux mënu la yóbbu fenn.
Waaw, lu tax nga koy woowee booy Sidi Diop nag? Tamit Magam jëm.
Comprendre nga? Àdduna xel la. Ñëpp ci maay lañ rawante. Waaw.
Waaw, mais lu tax nga koy wax booy?
Mais booy la, sama rakk la.
Yow kon mag nga de, Mandiaye.
Yow yaa mag Sidi.
Mais booy la.
Yow kon mag nga de, mag nga Sidi, mag Jules. Ibro Bass.
Waaw, parce que ay booy lañ.
Ah, moo la wax.
Ku ci nekk maa la bu dee benn at wala ñaari at maa la ko magee. Waaw.
Non, ñoo bokk génération.
Ñoo bokk mais sama mère
Waaw.
Génération.
Jules sama booy la.
Lu tax nga bëgg a def nit ñi ay booy?
Souleymane maa ko tette ci li mu ne.
Yaa ko tette ci li mu.
Mais oui, loolu fu ma toog dama koy wax.
Ay awalaay, yaa ko tett ci lim ne.
Mais bien sûr.
Mandiaye, yaa ngi wax de.
Eh Mandiaye, teel sama loxo, tette ma.
Souleymane.
Kon mu tette pata.
Ma may seetaan.
Waaw, tette ma mel ne way bi.
Kon mu tettelu pata.
Oh, mama, tette ma.
Tettelu rëy.
Na fi dañuy woyee rek ak ci xibaaru internet yi nga xamante ne lu web tey la licencié parce que dañoo demoon daal di julli ji juma, les deux pharmaciens de Guigon et leur ex-patron à la barre. Donc actuellement ñoom Dañoo daal di jug taxaw ne dañuy dem julli ji jumaa. Mujj gi nag bañ demee taxaw di julli ji jumaa, moom ak ex patron bi, yëf yi daal mujjul sotti. Macha Allah, dañ leen a daal di inculpé, tëj leen, ndax tool yi daal mu ngi ci loxoy yoon. Xam naa ne nag moom bu ku la ko defoon moom dina la dégg. Julli dee tax ñu tëj leen, ñoom ak seeni patron.
Julli loolu de baax
Julli jumaa ñu xëy dàq leen. Mu ngi nii ñu bind de, sans limite ñooñu ko xam leen.
Julli de lu baax la.
Licencié, dañ leen a dàq parce que ñoom dañoo demoon julli ji.
Lislaamu jiitu lépp.
Waaw, léegi nag heure julli, heure liggéey bokkul.
Ah, loolu de may ñaan rek patron yi ñu jéggal leen, waaw, ndax julli lu baax la de.
Ah waaw, Yàlla baax na. Donc dañuy daal di tëjee ak benn félicitation bu ñuy adressé à Oumy Gueye OMG. Elle a eu un garçon du nom de El Hadj Malick la tuddee ki nga xam ne moo di doomam bi doon amle ngenteem bi fële ca Bargny. Donc Nafissatou Dieye sax moom ma nga fa woon, solo ba jekk, macha Allah, daal di assister li nga xamante ni moo di événement boobu di OMG di ko participer. Am na benn commentaire boo xamante ni nag dafa daal di indi internet yëpp ci réseaux sociaux yi, maanaam Instagram, ndax Canabasse dafa daal di féliciter kii di OMG, ne moom dafa gis bravoure ak jom, fulla, ngor bi mu àndal, parce que boobu ba léegi wanewul benn trace ni que moom dafa ëmb, daal di wane que ni dafa sonn wala dara. Tout le temps elle va de l'avant, donc amul benn problème boo xamante ni mën na ko koo indil en tant que artiste. Man daal xam naa ne coow la moom, xam naa.
Bigi.
Waaw.
Info yi jeex na.
Non, info yi jeex na nag vraiment.
Waaw, parce que dafa mel ni da nga sojaale entre temps.
Non, dama soj parce que li ma info yi ñoo bari. Xibaar yi man yi ma jot ak li ma wax sax
Waaw, ak Mandiaye nee na moom dafa naani café.
Dafa naani café.
Waaw, parce que moom nee na yëf yi dafa bëri ci boppam, dafa naani.
Naan na café boole ñoom cag-cag bi.
Waaw, léegi bi Mandiaye di naani café nag, lépp ci coulisses yi la xewee. Moom Pëccoo nee na lim ci xaw a raw, te ñun képp ku xam rek dañuy bëgg nga wax li nga xam, du dëgg. Pëccoo, na nga def, le snapper du siècle.
El Pocho.
El Pocho, El waa.
El Pocho. Ah, daa am Pocho, am El Pocho.
Borom
Yaay original bi.
El Pocho borom cag-cag bi. Le snapper de Mandiaye Seck.
Yow snapper de Sidi nga woon de.
Non, Sidi dañ doon liggéey rek. Dañ doon liggéey.
Léegi.
Léegi liggéeyatuñu.
Waa, nga ni xeex bi lu ngeen jot a ngeen. Nga ni Fekkee.
Ko bàyyi noonu.
Bàyyi naa ko, waaw.
Lu tax nga bàyyi ko? Lu tax nga bàyyi ko?
Ah, àdduna demee noonu. Sooy dem. Comme dama lay jox exemple ci ay élèves yu jàng. Suñ demee ba classe d'examen, suñ paree examen ba pare, résultat yi su génnee, ku nekk da ngay jël sa yoon. Ñii ñu orienté leen fii, ñii ñu orienté leen fële, ku nekk jël sa objectif.
Ñu redoublé na.
Ñu redoublé, toog xaar.
Kon Sidi dafa redoublé.
Loolu laa ko wax.
Ah.
Yaa ngi dégg. Man nag Yàlla dafa def aw ma ay tànk ginnaaw, ci kanam laay visé.
Sidi daa am tànk.
Te damay liggéey.
Mën na wax de yow Baye Zale, kii kan la? Nga ni xeex bu loo ci fekkee.
El Pocho, lan mooy seen problème yow ak Sidi? Daan nañ la gis si ginnaaw Sidi. Sidi dina defal vidéo, sama cag-cag baa ngi nii. Ñu koy gis la waaye.
Est-ce que du cag-cag lañ ko way?
Waaye Yàlla moo ñu boole. Man ak waa liggéeyuñu, Yàlla moo ñu boole.
Ah, liggéeyu ak Waly, da ngeen bëggante ni naturellement.
Yàlla moo ñu boole mu Mu bëggal ma boppam, man moom ko woowee le professeur de la musique sénégalaise.
Moom ngay woowee el professeur.
Waa léegi man Pocho billaay, yooyu yi ngay woowee waa léegi ni mu lay woowee sax mën nga dem.
Waaw, man Affaire dafa am Discorde sama xel.
Mën nga dem fële pont bi kër googu noonu. Nga wax ko ko yow, xeex bi loo ci fekkee yow lan la?
Xeex bi lan la?
Xeex bi daal ni mu demee. Xew na ba pare te ñun amuñu ay wax ginnaaw ak tànk ginnaaw amuñu ko. Parce que Baye Sall mooy suñu jiit. Daf ñoo jiital, dañ ko jiital ba pare, nit doo ko jiital ba pare naan ko lii ngay def. Yaa ngi dégg.
Te fa xasalu leen ko.
Dafa xasal ñu ko. Moom tamit duñu teg loo xamante ni si attan nañ ko. Ba tax na coow am na te musique bi nekkul traite négrière.
Nga ne?
Musique bi nekkul traite négrière, nekkul guerre mondiale.
Esclave bi fuñ ne?
Yaa ngi dégg. Musique bi kaf foo ak ree la. Ku nekk yaay déglu ki la neex. Yaa moom say nopp, yaa moom sa xol. Bëggal ku la neex, liggéeyal sa liggéey, nga liggéey prouvé, teg ko ci kanam Sénégalais yi ñu consommé ko. Mun koo partagé. Mais liggéey bi du ay jaayante perek ak koj doomu jàmbur ak ay wax yu ñaaw.
Yow boo amoon looy wax Sidi, lan nga koy wax par exemple?
Na concentré wu ci carrière am, liggéey. Di am nii waru ko.
Mais yéen a doon ànd quand même.
Ñoo doon ànd.
Il paraît da leen plainte ñi mu doon àndal, xaw ma man daal coow li wax.
Waaw, plainte na ñoo xamante Plainte na gars yi.
Plainte Baye Zale.
Plainte Baye Sall, plainte Alsane, Thierno Alassane Sall.
Alsane du woon xaritam.
Plainte Abdou Dia mi nga xam ne ñoom ñaar ñi nga xamante ni si seen kër la nekkoon.
Du dëgg.
Yaa ngi dégg.
Ñu too fa la nekkoon, ñoom ñoo ma njëkk a xam Sidi.
Daf leen plainte.
Daf leen plainte.
Yow yaa gis plainte bi nii.
Fekk ak nag ñoom ak teraanga yu yoo xamante ni si mënu yoo lu kenn mënut a wax.
Da ko yëngal.
Yaa ngi dégg, te jaru ko. Life bi jarul loolu. Musique bi dafa yaatu. Nopp yi bëri nañ, xol yi bëri nañ. Ku nekk Yàlla mooy def cofeel sa xol. Ku nekk Yàlla mooy def ngeen ànd, ku nekk Yàlla mooy def ngeen tàqalikoo. Mais sooy tàqalikoo nit na rafet, te wax ji tamit na rafet. Jarul nga ànd ak nit won ko ngeen tàqalikoo, wax yu ñaaw di ci am.
Ci yenn condition ngeen tàqalikoo? Daf la def loo cag-cag fayu la wala lan?
Loolu bëri na suñ ko doon wax fii.
Xam di ndax.
Ah, dala cag-caloo fayu.
Suñ ko doon wax fii du fanaan gis nga.
Dégg nañu Wally jëndal na la moto, après nga ne Sidi di wala lu ko man xaw ma lii laa affaire yooyu noonu.
Mais rapidement rek, rapidement rek, Pocho, ñu avancé parce que temps baa ngi waaj a. Dala cag-cag fayu la.
Olof Njaay dafa ne.
Du.
Olof Njaay dafa ne, Olof Njaay dafa ne ko suukarul kafeem doo ko wax fu muy teg tànkam. Yaa ngi dégg, man awma fenn sens interdit. Man nit mbindeef du ma wutal sens interdit parce que maa moom sama bopp, damay liggéey ñaq jariñu jox sama yaay bi ma jur ak samay mbokk. Yaa ngi dégg, su ma dee kon tey jii nii Basal mi may àndal ak ñoom Mandiaye, tey su ma demoon beneen artiste wala ma dem beneen bërëb, ñu woo ma téléphone ne ma fii bu fa demati nii ak nii ak nii, wala ñu may wax wax joo xamante ni si da leen di déranger, wala fi ma jëm di leen déranger, dama leen di bàyyi.
Ah déet, kon ñoom Baye Sall ñoo la bàyyi loo Sidi.
Non, bàyyi loo ma Sidi de. Baye Sall su ma waxoon bàyyi Sidi ma bakk moom. Man nit du ma bàyyi loo nit. Baye Sall su ma ñëw mu ne ma fi
Bàyyi dala ne bàyyil Sidi nii.
Dégg la ma la wax, su ma ko waxoon.
Waaw.
Ma bàyyi ko, mais Baye Sall waxuma ko loolu, suma propre conviction la man.
Lan moo la bàyyiloo Sidi ci tënk ni passé à autre chose? Lan la?
Dafa
Mu jeex.
Sidi, lan moo tax nga bàyyi ko El Pocho nga taxaw cag-cag baa ngi nii ngir ni mbuus bi ci saalu Sidi?
Olof Njaay dafa ne mag su naanee lu tàng su ko saadax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Yàlla def na ñu def vidéo boo xamante ni si dama ne ko woon sax vidéo bi mu jàll.
Mooy ci clip bi.
Non, vidéo cag-cag bi boobu clip bi sax ñëwagul.
Ah, da nga ko ne vidéo bu mu génn.
Bu mu génn.
Ah.
Dama ko am dama ko doon livré. Mu génn, mu génne ko vidéo bi def coow. Indi son bi fi mu fu yóbbu ko fu sori.
Ah, mooy borom cag-cag bi.
Loolu kër Baye Sall lañ ko defee.
Ok.
Waaw, yaa yoroon mbuus ma soloon sorte Yow waaw, xàmmee naa.
Waaw. Ñu naan borom cag-cag bi, borom cag-cag bi. Yaa ngi dégg, ba Yàlla def son bi ñëw, Pape Bara inspiré wu ci loolu, wax ci El Pocho, dugal ma ca son ba, ba keroog ñu koy génn ci son ba, ndax man maa ngi Wally Seck, Yàlla def na daf ñoo boole te Yàlla tax.
Yëg ni yaa ngi ci Wally moo tax ñu rocc la ci son bi ni Pape Bara demee France toog fa.
Yëgu ne yaa ngi ci Maa ngi Wally ñu ngi ci jàmm, ñu sekk teraanga, fu ma fekk jox ma cër bi ma yellool, lu ma soxla mu defal ma ko. Loolu daal moo indi ay polémique.
Moo indi ñu rocc sa tur daal. Yow daal kon li ñu rocc sa tur moo la metti daal.
Non, métti ma.
Ah, metti na la de.
Métti ma.
Dina nga toog fi di ko metti daal.
Non, métti ma, comportement la rek.
Pocho, cag-cag, tegal ma son bi, tegal ma son bi Pocho, kon baax na yow. Ah. Dañ la woowaat, tegal ma yow cag-cag bu Sidi boobu dafa neex. Dañuy daan doole cag-cag yi.
Ngi daan doole.
Cag-cag Ayca.
Cag-cag bi.
Aïcha Mandiaye, sa xarit bi lañ doon seetaan nag, Sidi cag-cag dafa mën de. Pocho moom kontaanul ci liñ ko ci rocc cag-cag yi dañuy daan seen doole de.
Nga naan café mu ñëw toog.
Dañ naan café mu ñëw toog.
Ay wax de lañu livré fi mu ne nii.
Dafa bëggoon wax xalaatam ci yëf yi.
Livré lañu ay wax.
Nga ne ko dafa téye mbuus mi dugg saal Sidi dimbali ma.
Bàyyi ma nag.
Nga ne mbuus mi dimbali ma, dimbali ma.
Ma bàyyi. Bàyyi ma ma ñaay. Dégg nga li sa livré bi wax, livré nañu ay wax nag.
Waaw, man wax ji du ma ci soriwaat, li may wax wax naa ko ba pare.
Ah.
Waaw.
Waaw, boo amoon looy wax Sidi par exemple pour ñu tëj wax projet yi rek.
Man awma lu ma ko wax.
Looy wax suba teel yi?
Suba teel lan rek laa leen wax mooy man am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi biir suba teel. Suba teel benn actrice rek nekk fa. Aw ma ak ñoom, aw ma ak ñoom problème. Bas muy Bas, muy Ibra Naajo, muy Sidika. Aw ma ak ñoom problème.
Say rakk lañ.
Waaye li ma ci wax leen kese la mooy lépp maa ngi koy bàyyi ci loxo yoon. Yoon mi ngi def liggéeyam.
Projet yi fu mu toll? Gis nañ ni soirée yi moom amatul, mais ci lan nga nekk? Projet yi fu mu toll? Album bi yéex na.
Waaw, projet yi ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci album bi. Je crois que ñëpp dinañ ko am ci 2021 bi. Incha Allah single yi mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi. Am na yoo xamante ni war na génn. Ñu ngi wàcc incha Allah bu feebar bu fi jugee ñu dugg ci 2021. Ñu ngi wàcc ay tournée internationale, tournée nationale, ànd ceeg Ibou Thiombane doomu Jolof, ak ñi nga xamante ni ñu ngi sama ginnaaw yëpp di liggéey ak man. Ku ci mel ni Istiat, Ñoom Ameth Niang, ñoom Ndekki Bili, xam nga, ñoom Baye Gueye.
Bàyyeegul muy téye ba tey.
Kooku waaw, kooku xarit la, xarit dafa jafe nag.
Su lay xarit la woon su lay.
Àndu ngor la. Te brique rek moo koy tabax.
Dëgg la.
Ñu def ci ciment ba mu dëgër nag. Mooy sama diggante ak Ahmed. Waaw.
Da ngeen yàgg moom.
Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Cité Aline Sow yëpp. Fi ma dëkk. Las Palmas, Guédiawaye, Fimik, ah. Aslem Paris, su ma limee sax damay juum. Golf, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Dëkkandoo yi nag ñu nekk sama koñ, dëkkandoo àq la. Ndax koñ bi kër ga day fees dell. Baye Zal sax damay danaan ma nañ yëg ci kaw, parce que waa koñ bi xam nga. Waaw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, sama papa yu baax yi nekk foofu, sama yaay, su ma génnee ñoom ñëpp dañ may bégee. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm et di ñaan nag liggéey bi ñu dëgmal nii pour bégal soppe yi, yal na ko suñu borom sottil.
Amin, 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 amin. Mandiaye, merci beaucoup ci sa disponibilité, ñu rafetlu waat.
Wax ji nag, wax ji nag na fi. Su ma juumee maa ngi naan na mu ñëpp baal.
Juumoo, li nga wax yëpp.
Waaw.
Da nga leeral rek nag, te keneen ku ci gis ay contradiction Itam leeral, parce que ñun moom on est très ouvert par rapport aux tribunes de défense, surtout bu amee yu mel ni ci biir liggéey bi.
Dañoo toog fii leeral.
Bigi xanaa rek nga jox ñu buzz du net laata ñuy joxante dig daje samedi prochain.
Ayca, balaa ñoo dem samedi prochain, dañuy daal di tëjee ak li nga xam ne moo daal di xew, muy Rêve d'amour, moom Sabel Dieng. Actuellement woyam bi moo nekk tendance, 17e musique la plus écoutée, parce que yi jiitu yëpp jot nañoo jàll te dañoo tëw a wàcc pour Sabel mën a yéeg, mais tôt ou tard dana yéeg au sommet.
Nga dem ba 17.
Ah, mi ngi noonu nag. Ah, Adiouza ngi fi, jël nañ ko madame Bonheur.
Na wuy jàmbur ak Sabel.
Sabel dafa reprendre philosophie bi nga xamante ne moom la Amel Bent reprendre, moom nga xam ni Sabel tam dafa mën. 400 000 vues la daal di def en une semaine de poste.
Jugaay baay ba mën na.
Moom moo la bokkal.
Waaw.
Pama la bokkal.
Dëgg la, mën na de. Waaw, ani Pama moom?
Mi ngi fi.
Pama de dafa mel ni ku retiré wu ci way bi, man kee la gën a ndiru léegi de.
PC yi bëri, PC yi.
Body star xaw ma body kii ñuy topp kii góor yi.
Dinañ ko fi teg mu leeral, fauteuil baa ngi fi, fauteuil.
Dëgg la, dëgg la, bàyyi daal mooy yemale, dëgg la nag, dëgg la de.
Di gërëm ñëpp vraiment, son bi daal moom la ñuy tëjee. May remercier bu baax White House, Khadim Diagne moom moo habillé.
Aïcha.
Di remercier Cheikh Bebos aussi.
Biggi, man ma remercier bu baax, ma remercier bu baax Mayli House ci tenue bu rafet bi mu ma solal, mu di Marème di mbokk yaayam Baye Zal ak Mandiaye Seck, mbokkum yaay Sidi Diop. Ñu joxante dig daje samedi incha Allah ci beneen buzz ak yeneen i invité.
Am na baas ma tëdd nelaw, dal di gént benn waay ci sama biir yooyu le reer. Waa jeng naan ma noo tudd, ma ni ko Sabel laa tudd. Mu ni ma Sabel, yow dang ma neex. Boobu maa ngi koy sofantal, ndeke mooy doon sama presse. Ba ma ñëw dal di may yee, yàqal ma sama gént gi. Ma dal di découragé te ndeke li ay gént la. Sol sama yére dal di dem. Bi ma génne si mbedd mi, ndaat koy seet muy dox di ñëw, ma tiit ba faxastalu. Mbëggeel moo neex ci bu sey sey, mbëggeel moo neex a neex ci bu.
Xam ni ni entrée, ni sortie, ni manifestation, ni félicitation, nga yolleeku takk sa xale bi mel na.